Xam ngeen ni Faakihatu Tulaab mooy fiqhu tariqa bi, te jamono bi tembe nag war nañu waxtaane waat bu baax a baax fiqhu tariqa bi, ndax laaj na ko, macha Allahu taala. Ndax est-ce que nga jël sa kilifa àdduna di ko tëkkaleeg sa kilifa diine, ndax jaadu na wala jaaduwul? Loolu jaaduwul. Daañ ci xuus waxtaan ci, incha Allahu taala, ndax gis na ci benn polémique boo xam ni incha Allah daañu ci ñëw léegi. Ku toog ci rajo def ndékki ni émission ndékki ngay def, tudd kilifa ak jàmbur, wax ci du la neex, ba noppi tourné waat di jégalu, di baalu àq. Daañu ci ñëw léegi mu gën a yaatu, incha Allahu taala. Oustaz Mbacké Sylla bu Sud FM toog ci plateau ndékki li, jaar ci sëriñ Maodo Sy Dabakh, wax ci moom lu ko neex, te am na loo xam ni xotti xorma la. Te nag kilifa ak jàmbur, sëñ Abdou Aziz Al Amin dafa doon wax ni nit kenn du ko xeebal kili sëriñam, nit kenn du ko xeebal jàngoroom, nit kenn du ko xeebal soxlaam, macha Allahu taala. Kuy politique nag mën nga politique, mën nga farak ku la neex, am nga droit, libre nga farak ku la neex, waaye nag teg ko ci dëgg. Waxuma la sax sëñ Maodo Sy li mu doon ak li mu représenté ci réew mi ak ci tariixa bi ak ci diine ji, waxuma loolu, waaye rek mag, jëmmi mag rek, mag rek war nga ko mën a xormaal boog sax jëmmi mag, ba xam nooy waxe ak moom, ndax xam ni am na njaboot, macha Allahu taala. Waxuma sax doom yi mu jur, waaye ñun ñi nga xam ni ñun mooy suñu sëriñ, maamam la ñuy yaakaar, mooy suñu bunt ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kon yaakaar naa ni booy toog di commenter comme ni mu ko waxee, moom nee na émission la boo xam ni tiimul texte, tiimul téere. Nitu diine nag buy wax di wax ci kilifa diine koo xam ne diine la représenté, ngay wax ci moom, war ngaa mën a indi xadiis yonent Yàlla Muhammad, wala nga indi texte alquran bokk ñu mën a wax, wala boog texte boo xam ni mag a ko bind ci mbindum mag ñi, ñu xam ne lii kat texte la boo liir, waaye commenté ci sa xelu bopp rek dal ci kilifa jàmbur, attaqué ko, wax ca lu la neex, waxe ko nu la neexee, waaye waxe ko ci ton boo xam ni ton bu jéggi dellu ci ñàkk teggin, kooku moom duñ ko baalee, macha Allahu taala. Waaye nag jërëjëf suñu jàmbaar yi, jërëjëf suñu jàmbaar yi, ndax itam bi loolu xewee itam, ku mel ni El Malick Sarr bu lekkoo, ku mel ni Fuutiyu ak Ibnu Salah, suñu xale yooyu nga xam ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci YouTube bi, macha Allahu taala, tontu nañ ko tontu bu ànd ak teggin, bu ànd ak xam-xam, bu ànd ak yar. Moom la Cheikh El Hadj Malick Sy waxoon ni bu nit di jàng te wala boog seen Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa ne bu nit di bu leen jàng xuloo, waaye jàng leen tontu, te booy tontu teg ko ci xam-xam, teg ko ci yar, ba doo offensé kenn. Fa tabaarakallaa. Kon nag sant nañ leen bu baax, ñoom El Malick Sarr, sant nañ ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci Facebook bi ak YouTube bi. Waaye daal di wax ne yooyu moom war nañ ko xoolaat nag. Waaw, te seen kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy jàppale ci wàllu politique, war na jot na nag ñu wax ak ñoom. Waaw, jot nañu wax ak ñoom ñu arrêté yi ñuy def, ndax nit sëriñam la am, nit kilifaam la am, macha Allahu taala. Kenn ku nekk libre nga nag ànd ak ku la neex, farak ku la neex. Kenn ku nekk libre nga ànd ak ku la neex, farak ku la neex ci wàllu politique, waaye ormal tamit kilifa jàmbur ci la bokk, macha Allahu taala. Politique daawul tàqale, politique dafa war a jaxase, dafa war a boole ay nit. Politique dafa war a jàngale. Kon politique warta tasaare, politique du wuññante ay xawra, politique du xastante, politique du saagante, politique du dóorante ay yat, politique du sànnante ay xeer. Déedéet, loolu du politique. Politique mooy nga laaj baatu askan wi, mu ñu jox la ko, joxuñu la ko, nga utiwaat. Kenn ku ne gis na président Ablaye Wade jamonoy Abdou Diouf, ci jamonoy Senghor, da daan opposé wu ak moom, mais teewul xalaat ci réew mi da ko daan indi. Dafa daan ànd ak Senghor, jox ko poste ci gouvernement bi, mu liggéey ba heure uti jot mu dem uti, taxali ko Senghor dem uti, su amul mu ñëwaat ànd ak moom ci liggéey bi, jàppale ko ci liggéey bi. Noonu la ko defee président Ablaye Wade, noonu la ko defee ci jamonoy Senghor, noonu la ko defee itam ci jamonoy Abdou Diouf. Te kenn ku ne xam ne Ablaye Wade dëgg-dëgg li mu représenté ci politique, ñu ci bare bare ci xale yi mooy seen royukaay ci wàllu politique. Kon jot na sëkk nag ñu xoolaat suñu toogaay, waaye jot na sëkk tamit njaboot gi, ñi nga xam ñoo yaakaar Tiwaawan, ñu taxawaat bu baax a baax, sauvegarder suñu kilifa yi, sauvegarder leen bu baax a baax, wattu leen bu baax a baax, ndax am na loo xam ne nag waroo seetaan sa kilifa ñu fay àgg ak moom.
Fa tabarakallahu, kon xam naa dinañ ci ñëw mu gën a yaatu, incha Allahu taala. Loolu laa danaa ko ubbee ci sëñ Mbàkke Sylla mi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñun ku ko nawoon nañu, nawoon nañ ko lool, soppoon ko lool nag wax dëgg Yàlla. Waaye waxee na noo xam ni dëgg dëgg démb bett nañu trop, macha Allahu taala, te xaar ñu woon ci moom, xaar ñu woon ci lii ci moom, xaar ñu woon lii ci moom, xaaruñu ko woon ci moom wax dëgg Yàlla. Ndax xam-xam lay, boroom xam-xam lay woote woo. Kon am na loo xam ni mën nañ koo baal ku nekk ba mu des boroom xam-xam kuy woote woo xam-xam, macha Allahu taala. Donte xëy na jéggalu na, waaye nag kilifa ak jàmbur kenn du ko laal, macha Allahu taala.
Sëriñ, ñi ngi jëm ci tournure bu garaaw. Parce que bu ñu demee ba fonkatuñu kilifa, suñu demee ba tey réew mi, mën nga ni li fi am nii guléet la, muy kenn rek fu kooku xoolul, ku fa xool ak loo sell sell baaxoo, loolu rafetut.
Wallaahi.
Te tournure boobu lañ jëm nii. Bépp kilifa buy wax daal na wax ak foo xam ne nii foofu la ñii jëm. Waaye fu ñooñu jëmul ku fa wax def nga erreur, dañ laa war a dal sa kaw, kooku du teggin. Boroom xam-xam yi tamit xaar bu kooku xam nga, am na koo xam ne ñun Sénégal fii nekk fi boroom xam-xam moo yomb. Loolu moo tax tey ku ñu dégg rek ngay waare wala dara ñu ne diw boroom xam-xam la. Mais am na tey dëkk bu mu doon doon, dañ ko, ñu bari ñi ngay dégg. Sama classe gi du leen dégg ci rajo yi, du leen dégg ci télévision yi. Parce que du tollu ñu ci war a dem foofu. Ñooñu ci ñu orienté leen la ñu toll. Bépp boroom xam-xam bu xamul àqay kilifa rek, xam nga ne kooku xam-xamam ba sànq na. Parce que Yàlla dafa waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaye bi, mu ni yéen saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen kilifa la, te dafa bari kersa. Am na loolu mënu faa àgg ak yéen. Waaye comme yéen nag xamaloo leen ko seen bopp, man Yàlla maa fay àgg ak yéen.
Ma wax leen seen bopp.
Ma wax leen seen bopp. Loolu moo am ci aaye bi nga xam ne moo nekk ci Suratul Ahzab. Réew mi ci yar ak teggin boobu lañ ko xamee woon ci mboolem kër yi. Moo tax kër goo ci demoon da nga fekk mu bind ci moromam loo xam ne nii yow taalibe looloo waroon nekk sa cëslaay. Ba beneen kër ga doo ko wax safaan, boo bokkut ak ñoom gis-gis it, da nga leen dencal orma bi nga xam ne moom la leen seen sa kilifa dencal. Ndéem kilifa ga wax nga dëgg ni sa kilifa la. Ndax diw sama kilifa la ci làmmiñ bokkut ak diw sama kilifa la ci làmmiñ ak ci xol.
Ak ci xol.
Waaw, du benn. Da nga dégg ku toog ci rajo yi rek, diw sama kilifa la, lu tax? Taalibe yi lay bañ ñu mere ko. Mais su demee ci suuf li muy yàq kilifa ya, bul xam nu mu toll. Kon loolu ak nifaaq la goo xam ni dafa am si suñu réew. Mais man daal tiit gi ma ci tiit mooy tey daal jàpp nañu ni ku xoolul fi ñenn nat ñi xoolee ak koo mën a doon dañ laa war a saaga. Man daal loolu tiital na ma.
Te xam nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dafa ni ko woon wooteel. Dama laa wooteeloo.
Dëgg la.
Mais du ñëpp lay wuy si.
Dëgg la.
Kii dem àjjana, kii dem safara, sa yoon newu ci.
Vraiment.
Yow daal wooteel.
Dëgg la.
Kii jub ak kii dul jub sama loxo la nekk.
Dëgg la.
Yàlla mi bind jaam ñi, moom ñëpp, moom asamaan ak suuf. Def li fi am yëpp, Yàllaa ko def.
Dëgg la.
Ñëpp ànd ñoo moom.
C'est sûr.
Léegi yow nag nga ni man fi ma far, fa la ñëpp war a far.
Waaw.
Ba tey Oustaz Daouda Camara su ma defalee taraanga man, awma droit sant ko.
Ko. Dëgg la.
Te ñeenti xaaju cant moo am.
Wallaahi.
Sant gi Yàlla sant boppam. Ak sant bi Yàlla sant jaamam.
Dëgg la.
Ak sant gi jaam bi sant boroomam. Ak sant gi nit sant moroomu nitam.
Dëgg la, pire.
Léegi nag ñu ni kon léegi nit warta sant nit, ku sant daal, ku sant daal ñu ne yow da ngaa lekk.
Dëgg la.
Wala dañ la ger.
Dañ la ger.
Loolu.
Mooy waxi jaahil yi ma lay wax rek. Xam nga jaahil pire moo ñeme loolu. Ndeysaan, am na kilifa koo xam ne ku dal ci kawam rek jaahil nga. Waaye it dañuy yëg ci yow ak coxot gu nekk ci yow. Waaw. Ki xoolal Yàlla, même ki nga bokkulul diine sax, dane bu fekkoon ne dem ngeen ba débat war a am seen biir, na rafet. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan.
Ahsan.
Waaw. Kon nag waxuma laa koo xam ne yow sa kilif, waxuma moom, mais ay taalibeem mën nañ laa jàngal.
Wallaahi.
Ay taalibeem ñoo la mën jàngal. Yow toujours sax émission yi ngay def, yaa ngi ciy def ay bêtises, mais kenn waxu la ci Dañ noppi rek bàyyi la.
Kenn waxu la dara.
Kon orma jooju nga xam ne nii moom la nit ñi am ci kilifa yi, bu ko politique bi yàq. Parce que ñoom Yàlla daf leen jox benn garantie boo xam ne nii jox ko kenn. Yarfaillahu lazina amanu minkum wallazina utul ilmu darajaat.
Darajaat, wallaahi.
Kon mënoo ci dara.
Bi ci des tamit, kilifa gu nekk am na droit wax ak njabootam. Yow mi nekkul njabootam, demal déglu sa kilifa. Mais kilifa gu nekk am nga droit wax ak sa njaboot, muy benn. Kilifa gu nekk am nga droit bu la gan seetsee nga teral ko. Teral gi nag, waxuulu li naa si xusnan. Nit ñi wax leen leen lu rafet. Man su ma njaga, su ma président de la république seet si woon tey jii, lu rafet li ma am loolu laa koy wax. Su di sama gan bu ñëwee seet si ma, li ma gën a yaakaar ne lii su ma ko teralee dina bég, loolu laa koy teralee. Ndax man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrim dayfahu.
Wallahi.
Na nga teral sa gan. Teral sa gan nag bokkut a xottil orma. Nit boo xottee ormaam, teral too ko. Kon xam nga kon jàngkat moom buy analyser du bokk ak ki nga xam ne nii jàngul. Parce que mën nga ni ki jàngul kooku moom gisul ahadis yi, gisul aaya Quran, gisul dara. Moom lim gis mooy bakkanu, bànneexu bakkanam.
Mais bi muy jéggalu nag moom Mbacke Sylla, bi muy jéggalu, parce que loolu ci émission Ndékki li la ko def. Bi muy jéggalu, man nag dama doon xaar su jéggalu mu wax sa xëy na indi texte alxuraan, mais dafa ni moom bi muy jéggalu dafa ni nañ ko baal parce que xëy na njuumte la bu mu def, parce que bi muy def émission boobule tiimul texte, du texte bu mu tiim, dana analyser ak xelam. Te nag yaakaar naa xam-xam sut na xel. Ni boroom xam-xam buy wax di défier boroom xam-xam. Nitu yàlla. Waliyu boo xam ni la muy yëg di ko wax yow bokkut ak yow li ngay yëg di ko wax. Boo demee ba di ko défier, yaakaar naa ni war ngaa mën a rusa wax ni tiiwuma texte. Loolu nag di Waaw.
Mooy ñàkk jàng. Parce que borom xam-xam bu demee ba bu tiimul texte sax mënul xamul lu yiw li mu war a wax. Kooku mooy ñàkk jàng.
Erreur bu mag la, macha Allah.
Waaw.
Erreur bu mag la.
Kooku déjà qualifié na boppam ci ne moom warutut wax sax ci diine. Parce que diine bu fekkee boo tiimul texte mënoo cee wax. Xamoo lu baax lu wax lu jëm ci kilifa loo mën a wax loo xam ne nii mi ngi yaa ngi ko garder ci sa mémoire. Loolu li muy feeñal du dara lu dul li Yàlla waxoon rek ni wa maa tuxfi sudurihim akbar. Gis nga loolu ñu feeñal ci seen làmmiñ yi, li ñu denc ci xat badati, li ñu feeñal ci seen làmmiñ yi akbaru moo gën a kii li ñu tudd ci seen làmmiñ yi te denc ko ci seen xol yi akbaru.
Moo gën a
Moo gën a rëy li ñu feeñal ci seen làmmiñ yi. Xat badatil bagda. Waaye nag wa maa tuxfi fi sudurihim akbaru. Li ñu denc seen biir xol yi ci mbañeel ak coxot, loolu la làmmiñ bi profité tudd ko. Man loolu rek laa koy jàppee.
Macha Allah.